Yàlla nañ ci mucc, Yàlla nañ ci mucc. Bu ñu Yàlla xisaabee fi suñu bàyyi jaar, toujours ma wax ko di ko répété waat, suñu bàyyi ñun ñi fi toog ñépp lëndëm lañ fi fekk, ñàkk, xiif, rafle, benn teen a fi am, benn wantaay la ñuy uppoo, benn kër ñaari néegu baraak wala ñaari sëngal, nga yor ca 100 nit, 50 doxandéem yoo xam ne kenn xamul ko leen jur ci kër gi, te bu ñu yekkee teg añ bi loxo ñépp xaj. Ñeenti jabar, kenn du werante, benn kàddooy dox ci kër gi. Yow nga màgg, làmp yi tàkk, basin xew, tagal mbaxana xew, ceeb bu niin xew, oto am, tabax xew, tukki xew, jël mbindaan xew. Nga dem ba ëpp sa baay wërsëg te la mu mënoon mënoo ko. Ba pare bëgg a taxaw di damm te sa baay la mu jaamul Yàlla, yow yaa ngi ko mooy Yàlla te yëgoo ko. Nga wëlbati ko jënd ceeb di indi ci kër gi, jënd diwlin di ko indi ci kër gi, di fay ndox mi ci kër gi, di fay courant bi ci kër gi. Defe ni njàmbaar nga def, mais ceebu kan nga daan lekk? Ndoxu kan nga daan naan? Néegu kan nga daan fanaan te doo fay location? Te suñu bàyyi malgré condition yooyu ñu doon dunde, seen dignité rëccul, seen ngor demul, seen pas-pas fecceekuwul. Ci condition yooyu lañ la defaree, nga ciy jàng, ñu lay jox mburu mu tuuti, nga dem ca école ñuy sonn ci yow ba nga doon li nga doon. Moo tax ñu ne nit pour mu dund faaw mu doxee ñeenti tànk. Benn tànk bi faaw nga jéem a am li ci xelu mag ñi, ndax lu mag ñi ñeme woon ndaw yi ragaloon mag ñi ñeme nañ ko.